U'iizuha bika wa dhurriyyataha min أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki déglukat yi, noo ngi fii ci seen rajo Jant bi ci Touba, lëkkaloo ak ceeñeeram ci Ndakaar. Di leen nuyu te di leen siyaare, waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu sang Sëriñ Muntaxa Mbàkke. Gannaaw bu nu yeesalee sunu ñaan ci mbokkam mi ko fi mi ñu wan gannaaw bu yàggut, muy Sëriñ Cheikh Mati Lay. Sunu yeneen sang yi ci desit, masha Allahu, duñu leen fàtte, ñoom ñépp noo ngi leen di ñaanal sunu boroom mu tëbb leen ci leeru mag ñi. Loolu lu yomb Yàlla la, Yàlla na ko def, allahuma amin. Ñu ñëw tey ci jotaay bi ngeen miin tan baaxoo ko seq ak yéen ci àjjuma ju nekk ci seen rajo Jant bi, waaye di lëkkaloo toujours ak ceeñeeram ba nekk Ndakaaru. Ki waxtu saa su jotee dinañu seq ak yéen jataay ba 11 waxtu tegal fanweeri minute. Noonu ñu ko baaxoo rek, noonu lañ koy defe. Bu demee ba doxal waxtu, danañu leen ubbil antenne bi, ku ci bëgg a dugg, macha Allahu, fa ahlan wa sahlan. Moo xam nooy dikke, boo dee dolli ci liñ doon wax, loolu lu nu neex lay doon. Waaye bu fekkee dafa am laaj booy laaj it, ñaar rekk moo ci mën a am: nu xam ko, wax ca la nu xam, wala mu am yu ca des yuy jar delloo ca daara ja ba ñëwaat. Noonu rekk lan ko baaxoo defee. Di nuyu ñëpp nag, di siyaare ñëpp, rawatina ñi nga xam ne ñooy suñ mbokki bopp yi, waaye ñi nga xam ne it danoo baaxoo di teewlu jataay na ci ñoo xam ne bu jàmm rekk day xew, dañuy jàpp ne ñi ngi nuy déglu. Ñooñi xam nañu seen bopp, ñu nit ràññee nañu leen. Yàlla nanu Yàlla boole yiw wi, Yàlla nanu Yàlla boole yiw wi, tuyaabo ji Yàlla bu nu leen ci ëppale. Ci waxukaay gi, seen mbokk Sëriñ Mbàkke Mouhamad Dem moo fi féete, waaye ci xarala gi Sëriñ Daawuda Géey moo fi nekk. Masha Allahu, noonu rekk la nu ko baaxoo defe. Tey nag nu bëgg a waxtaan ci yu am solo nan ko daan def. Lépp nag mu jëm ci kaaraangeel doomu aadama, kaaraangeel doomu aadama. Sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, ba mu bindee ni nam ko bindee, ñépp am benn cosaan, menn maam, waaye Yàlla wut aw yoon wu ko soob ñuy yokkoo noonu ba toll nii nu toll. Yàlla daa mas di bëgg kaaraangeel doomu aadama ci kaw suuf. Loolu Yàlla mi bind nit, bind jamono, moom ko, sanc lu ne, bokk ko ak kenn, moo bëgg nit am kaaraange ci kaw suuf. Loolu Yàlla moo ko bëgg. Ba mu ko bëggee nag, am na yoon yu mu teg, am na yoon yu mu teg. Bu ma neexee ma ne Yàlla, bu ma neexee ma ne sharia islamiya, ndax mooy atte yi Yàlla teg ngir ñun jullit ñu tënku ci, ngir ñu aaru, waaye ngir pénc mi aaru ba buñ demee bàyyi ko nu gën nañ ko fekkoon, wala bu mënta gënit ñu bàyyee ko nan ko fekkoon. Loolu moo tax sharia islamiya bëgg lool doomu aadama bi ñu di ko sàmmal juróomi mbir. Yàlla dafa bëgg nit ki ñu koy sàmmal juróomi mbir yii, ñu di ko sàmmal, te yooyu moom mi bind nit, moom ko, wàcce ko jamono, xam léppi jamono, moom moo bëgg ñuy sàmmal nit juróomi mbir yii. Nga xam ne nit ci boppam moom la Yàlla njëkk a joxoñ yii, mu bàyyi ko, bëgg mu bàyyi ko xel. Ba ci njëkk mooy bakkan.
Yàlla daa bëgg, sharia islam yi daa bëgg ñuy sàmm bakkanu nit ki. Waaye sharia daa bëgg ñuy sàmm derub nit ki. Sharia mooy atte yi Yàlla teg. Atte yi Yàlla teg mooy sharia, mooy sharia islamiya. Kon atte yooyu Yàlla teg, Yàlla da caa santaane ñuy sàmmal nit ki bakkanam, waaye di ko sàmmal ab deram, waaye di ko sàmmal diine, maanaam pas-pasam, waaye di ko sàmmal ngirtam, am njuram, ay doomam, waaye di ko sàmmal alalam. Yii sharia islam yi dafa bëgg ñu di ko sàmmal nit. Loolu moo tax ba mu bëggee mu ñu sàmm ko nag, dafa am num ñu jàngale, maanaam njàngalem lislaam daa bëgg bu ci ne yii niñ koy sàmme. Ak ka nga xam ne dem na ba jalgati benn ci yii, mu wut luñ ko teg, mu wut ab yar buñ ko teg. Sharia daa am ab yaram teg ko, lépp lu mu bëgg ku ko def, boo ko defut mu jël yar bi gàll la. Kon bu sharia sàmmloo bakkanu nit ki, yar baa nga ne képp ku gaañ bakkan bi, sharia am na lu mu lay teg. Bu sàmmloo deram, képp ku jóg ngir yàq derum nit, sharia am na yar bu mu lay teg. Bu sàmmloo pas-pasam, képp ku jóg ngir yàq pas-pasi nit ñi, sharia am na lu mu lay teg. Waaye bu sàmmloo ngirtam, bëgg ku nekk ngay jur, nga jur ko ci yoon wu gërëm loo Yàlla. Képp ku jur kenn ci anam goo xam ne gërëm loowul Yàlla, am na atte bu la sharia yi teg, am na atte bu la Yàlla yi teg. Waaye ku jël alali jaambur, ku toxal alali jaambur, ku jëfandiku ci alali jaambur ci anam goo xam ne neexu ko, sharia am na atte yum lay teg. Kon yi ma dégg ñu di ko jàmbat muy impunité, maanaam ñàkka, maanaam yar bi di ñàkk di dal. Yar bi daa war di dal. Hein? Bakkan biñ sàmmulu, ku koy yàq, ku koy lor, yarub lislaam, yarub yoon dalaa war a dal. Waaye ku yàq derub nit ñi, yarub lislaam dalaa war a dal. Kuy yàq seen pas-pas, yàq seen diine, yar bi dafa war a dal ci sa kaw. Waaye kuy yàq seenum ngirt, di amee doom nu la neex, wala ngay tasaare am njaalo, dañ la yar bi dalaa war a dal. Waaye kuy yàq alalu mbooloo mi it, yar bi dalaa war a dal. Kon yii sharia da cee maslaawul. Moo tax sharia, Yàlla danay dem ba daggulu loxo nit. Lam defoon bu ko defaatee, Yàlla day daggulu beneen loxo ba. Noonu la koy toppe ba ak dundam dootul mën a jekku ci àdduna, dootul mën a am lenn lu mu benn cër bu mu moye Yàlla. Waaye am na yeneen yu Yàlla tere, ku ko jalgati dañ lay woo ca pénc ma, woo waa dëkk bañ daje, ñu summi la, dóor la nangam yar. Yarub lislaam, yarub lislaam dal na la, ndax dangaa def lu sariya tere. Kee ñu dagg loxoom daa def lu sariya tere. Mbokk yi, Yàlla day dem ba rey lu nit. Yàlla day dem ba ne kii kat ak yàqam ci pénc mi ëpp na dayo, jéggi na dayo. Ak dundam daal ak jógeem fi moo ko gën. Yàlla day santaane ñu rey ko. Kon atte yi Yàlla teg, atte sharia islamiya dafa ñàkk lool masla ci luy yàq pénc mi, amu ca dara ca masla. Da ciy dagg loxo, day dem ba dagg ñaari loxo yi nit ki, dagg bii mu defaat loolu mu ñëw dagg bi ci. Sharia day dem ba, Yàlla day dem ba daggulu bopp nit ki ngir yàq gu muy yàq, maanaam bari gu bari na ko lu muy yàq ci pénc mi. Sharia day dem ba der boobu muy sàmmlu, bu gisee ne boroom a ngay jóg di ko jëfandikoo ci anam gu jaaduwut, bëggul ko yàqu der de, bëggul ko weer nit, waaye sharia day dem ba ne woo leen ko ca pénc ma, dajale fi mbooloo mi, futti ko, dóor ko nangam yar. Loolu toroxal waru ko, toroxal weesuwu ko. Waaye nit ki day dem bañ toroxtaange gi Yàllay dawal nit ki, nit ki day dem ba yóbbe ko boppam, ba sharia sant ñu defal ñu def la noonu yi. Yooyu yépp nag mëneesu cee waxandoo ci benn jataay. Luy sàmm bakkan bi, luy sàmm der bi, luy aar diine ji, luy aar Njaboot gi ngirte la wala luy aar alal ja, mënees koo waxandoo ci benn jataay, donte yu bari ci yi waxoon nañ ci. Waaye tey danoo ñëw ngir wax ci tooñ yi nga xam ne ci ab derum nit lay tege. Maanaam waxuma la ay kàddu, waaye tooñi cër, maanaam ay tooñ yoo xam ne dafa dal ci yaramu nit, dafa dal ci yaramu nit. Mën naa nekk lu wàññi ab ay cëram, mën naa nekk lu gaañ aw yaramam, wala muy lu faat bakkanam. Loolu ci lañ bëgg waxtaan tey. Sariya ni mu santaane ñuy dagg loxob kii jël alali jaamu te ko ba, ak nam ko organisé, la muy jël nu mu war a toll, ak ka koy jël ci yan tolluwaay la toll bay jël lii. Yooyu yëpp buñ ko demee ba gis ne kii kat dafa luub moo tax muy jël, waaye du tumurankeem, sariya day dem ba dagg. Sariya mooy Yàlla, waaye sariya mi bëgg it nit ñi juddoo ci anam gu rafet. Ñaar ñi dem, góor ak jigéen, ba war a sëy, na seeni mbokk yégoo, ñu daje ci barab, ñépp yëg ne diw mii may nañ ko diw, na ko ko góor ñépp bàyyee, waaye jigéen jiit na ko kee mooy jëkkëram. Noonu la sariya bëgge mbir yi muy doxee noonu. Bu dee ci sëy, organisé na ko, teg na ko ci ay yoon yu leer naññ. Bu dee alal, wax na nit ki nu muy moomee alal ak alal naka lay tuxoo ci moomeelu nit dem ci moomeel geneen moomeel. Yooyu yépp sariya wax na ko. Waaye wax na it ci mbirum pas-pas, nañ koy sàmme ak naka lañ ciy tooñi nit, ak tooñi pas-pas naka lañ koy, naka la yar bay dale. Tey nag ñu ngi wax ci baabul jinaayaat yi, muy tooñ yi. Bu ñu waxee jinaayaat nag ci sharia, ñu ngi ci jublu ngaañ yu nit teg na ko ci yaramu nit ki, dem na ba ci rey ko, rey na ko, wala wàññi nay cëram, wala gaañ na ko ci aw yaramam. Ñoo ngay dem ca sunu téere boobu rek ñuy faral di tudd, muy Ashalul Masalik, sharx ba Siraaju Salik, sharx Ashalul Masalik. Booba téere ci lañ jëm. Waxtaan wi ñu doon waxtaan ci mbirum gunge kuy sukkuraat ak waajal ab néew ak sang gaak suul ga. Téere booba lañ ko jëlee woon. Macha Allahu, jàpp nañ ne leeroon na, waaye tey jii dañuy delluwaat ci téere booba rek. Boo demee ca bunt ba ñax baabul jinaayaati, moom itam wax na ca naka la ñuy, nee na Yàlla daa bëgg kuy sàmmal nit ki jëmmi yaramam, waaye Yàlla mi sàmmlu jëmmi yaramu nit ki dana dem ba daggalub cër ca yaram ba mu di loxo. Yàlla mi sàmmlu cëri nit ki, yaramu nit, dana dem ba daggalu loos wa, maanaam reylu ko. Waaye yépp rek ci intérêt nit ki, ci intérêt pénc mi la koy def, waaye defu ko rek ngir metital wala ngir dara, da koy def ngir sàmm intérêt pénc mi, intérêt mbooloo mi. Te yooyu yépp suñ borom bi nga xam ne moom moo sañ yii, ka ko bind ci Alxuraan la ko jële, ndax yooyu atte yooyu yépp Alxuraan moo ko indi, Alxuraan moo ko jàngale. Boo demee ci ay yi nga xam ne ay, boo demee ci fi nga xam ne ay atte lay jàngale, da nga fay gis ku rey nit nuñ lay def, ku gaañ nit ci yaramam nuñ lay def, ak xeeti gaañ-gaañ yi ñaata la, nuñ koy natte, nuñ koy xaymaa, ak ku dagg cërum nit, cër bu nekk luñ koy xaymaa. Am na ci tooñ yoo xam ne boo ko defee, bu fekkee bakkan la te nga tey ko, dañ lay rey, waaye bu fekkee teyoo ko, dafa am luñ lay teg, dafa am luñ lay teg loo xam ne boo ko mënee yaa koy fay, boo ko mënut say mbokk jóg jàppale la kut si ñu fay ko. Maanaam du sax fay, waaye ab luñ lay teg la, dañ lay daan. Daan boobu bokkut ak fay. Kon tooñ yooyu sariya da ko organisé ba mu teree ku ko def, ku ko def ba noppi am na lu mu wax ci yow. Boroom Siraaju Saalik nee na: wa nafsu bin nafsi, wa nafsu bin nafsi bi iqraarin bada, kada bi adlayni bi qatlin shahida.
Wa nafsu bi nafsi bi iqraarin bada kada bi adlayni bi xatlin shahida. Way wa ca topp, aw bi qasaamatin bi adlayni ala ka jarxihi in aasha xatta akala. Wa ca topp, aw shaahidin bil qatli aw qaala dami inda fulaanin daa bi xamsiina qsimi. Way wa ca topp, bi annahu mimma da'awhu xat halak wa wuzzi'a alxalfu ala irsi tarik. Wa ca topp, walxaalifu snaani fa ala yushtarat fi amdiha waqtul biha nafsan faqat. Juróom benneel wooy bi nga xam ne foofu la xët wi tëjoo, ñu doog a indi nag lam ca wax ci ay leeral. Juróom benneel bi mooy in lam yakul maqtuulu xarbiyan wala qaatiluhu xurran bi islaamin ala. Juróom benn woy a ngi noonu yoo xam ne daanaka mën naa ne la ëpp ca lañ war a mën a leeral ca buntu booba daanaka indi na ko, xaat jukki na ko. Waaye nag lan la wax ca sarx ba, foofu la wax ji gën a amee solo. Kon loolu mooy woy ya, waaye lii mooy sarx bi, lii mooy leeral gi mu ci dugal. Waaye nam tàmbalee ay leeralam daal mooy boroom xam-xam yépp maase nañ ci ne bu Yàlla dajalee jaam ñi, yemi njëkk a lijjanti mooy tooñaa ngay deret ya, moom la njëkk a lijjanti. Te loolu xadis la boo xam ne ma nga ca saxiix. Xadis ba yax ba moo nekk nii: awwalu ma yuqda bihi bayna annaasi yawma alqiyaamati addima. Loolu xadis la bu manes na ne ñépp juboo nañ ci ne Yàlla bu dajalee jaamam bis pénc bu ëllëgee, yemuy njëkk a lijjanti, yemuy njëkk a leeral mooy tooñaanga ya doon dox diggante jaam ñi, maanaam te ay deret tuuru ca, te ay deret. Kon Yàlla loolu moo lu muy mag, lu muy njëkk a jukki, mag la muy jukki moo ko gën a ñor, da koy bañ a fàtte wala mu yeexe ko. Kon noonu ngay gise na loolu lu ñor Yàlla la, muy tooñaa ngay deret yi dox diggante doomu aadama yi. Ñor googu mu ñor Yàlla nag, ak it am gu ñu am intérêt ci lijjanti ko ba mu leer bala ñoo dem fenn, loolu moo tax ñu war koo toppatoo. Ndax ñu bari bari ñu bari maase nañ ci ne société bu la gën a bari lu yar ba di dal moo la gën a néew ay tooñ, ay tooñaange. Maanaam li ñuy wax impunité. Impunité mooy yar bu ñàkk a dal, yar ba nekku fa sax far wala nekk fa waaye du dal kenn. Maanaam lu waaye def génn ci, lu waaye def génn ci. Nee nañ fépp fu mu am, fépp fu mu am tooñ ja dafay bari, ndax loolaa ko waral. Waaye bu fekkente ne ña fa nekk foofu ak maandoo fa ne, ku tooñ ku ne ñu seet tooñ nga lam tollool ñu teg la ko, ku tooñ ku ne coo tooñ nga lam tellool ñu teg la ko. Rawatina bu fekkee ñooñu jàng nañ sharia te di ci jële seeni at. Sharia bu nit ki jëlee alal ju moomut am na lum ca wax. Nee naa la dem na bay dagglu loxob ab sàcc. Sharia day dem ba di dagglu loxob sàcc. Am na nu muy demee, bu ko defaatee bu ñëwaatee mu dagg ba ca des. Xam nga ne kooku fu loolu fu mu am léegi sàcc jóge fa. Waaye sharia day dem ba dagg lu bopp, maanaam rey lu nit. Kon sharia moom macha allahu ay atteem, ni ko ñu bari jàppe, jàpp ne dafa metti, waaye bu wuutee lay xew mooy gën a metti, mooy ëpp ay yàqu-yàqu, ay yàqu-yàqu. Maanaam jël alali jàmbur ak noggutu yi ni mu baree, bu fekkonte ne yar baa ngi dal kon du baree noonu. Loolu amul benn sikki sàkk. Ñi nga xam ne Yàlla dogal dem nañ màkk, nee nañ màkk bu ñu noddee, borom bitig bu nekk day bàyyi foofu bitigam dem ca jumaa ji julli ji ñëwaat, jàkk ja gën a jege julli ji ñëwaat, du ko tëj, foofa la koy bàyyi. Loolu ku ko ñeme fii ci Sénégal, ku ñeme loolu xanaa ku soxlaatul sa alal. Nekk ci marché ñu julli nga daal di génn rek dem bàyyi noonu sa bitig dem julli ji ñëwaat. Fii ci Sénégal laa ne ku ko fi def ñaari fan ñett sa bitig jeex tàkk, dara dootoo ko fa fekk. Waaw, sab wota ñu nodd fenn rek nga daal di droite rek Daal di koy gaare ak caabi ji dem julli ji ñëwaat. Ko def fii Sénégal doo fekk woto wala da nga fekk dara wàññi ko ci. La ko waral mooy loolu nag taxut ñoom ñu gën ñenn. Loolu ngëneel nekkul foofu. Société bi baax sax bu fekkente ne duñu seenu yar du dal, mbaax ga du nekk mbaax gu matale. Société bi nga xam ne dañoo yor ay jikkoy caay-caay, bis buñ tàmbalee yar bi dal, jikkoy caay-caay yi day wàññiku. Ndax loolu Yàlla mi xam nit, Yàlla mi xam nit te gën a bëgg nit ku dul moom, yërmaane ji Yàlla am ci nit keneen mënu ko am ci nit. Moo nu gën a, Yàlla moo nu gën a yërëm sun waajur yi. Loolu jàngalekat yaa ngi koy wax te loolu moo am. Waaye Yàlla moomu ak yërmaanam jooju yépp mooy dem bay dagglu loxo, mooy dem bay dagglu bopp. Hein? Mooy dem bay dagglu loxo, mooy dem bay dagglu bopp ak yërmaane jooju mu am ci ñun. Kon tooñaange yi mat naa kii. Tooñaange yi lu mat a toppatoo la, lu mat a lijjanti la. Na nga koy njëkk a def mooy da nga koy daw, da ngay daw tooñ. Dawal tooñ ci alal, dawal tooñ ci der, dawal tooñ ci bakkan, dawal tooñ ci am ngirt, dawal tooñ ci lépp. Waaye rëcc rëcc boo amit nangul la ca sharia teega ñu teg la. Sénégal gi dëgg la, jëmmi réew mi àttewul ci diine lislaam, waaye am na fi ay ruq-ruqaan yoo xam ne am nañ pas-pasu diine boo xam ne léegi-léegi nit dem ca imaam ba wala kilifa ga ne ko man damaa def nangam, bëggoo ñu def ma nangam. Loolu am na fi ay ruq-ruqaan yoo xam ne am na fi ay këri diine yoo xam ne am na fi ay këri diine yoo xam ne gëjut yàggul moos ñu dóor fa nit yare yoon, te kookaay ñëwal boppam ci kilifa gi wax ko ko. Waaw, nga ne ka def loolu macha allahu, bu ñëpp nangu woon def ni moom léegi yëf yi jóge fi, te it kooka moom dootu ko def. Ndax sharia yi muy tere yëpp yam cay tege lam bëgg rek mooy loola jóge fa, loola jóge fa, loola bëgg mu jóge fa. Way wi ma njëkk a jàng léegi ci sunu téere boobu Siraaju Saalik sharhu ashalil masalik, te mooy wa nafsu bin nafsi bi iqraarin bada kada bi adlayni bi qatlin shahida. Ba mu koy sharx daa wax ne wa tuqtalu an nafsu aljaaniyatu qawdan mutlaqan kaana aljaani dakaran aw untha xurran aw raqiqan musliman aw kaafiran ida kaana caaqilan baaligan walaw sakraan bi xaraamin fala qisaas ala majnunin wala sabi li adami taklifihima bal addiyatu ala caaqilatihima. Loolu mooy bakkan, bakkan a koy wecc. Loolu yaakaar naa ñi miin Alxuraan danañ ci dégg inna nafsa bin nafsi. Yàlla bu mu koy jàngale inna nafsa bin nafsi wal aynu bil ayni, an nafsu bin nafs wal aynu bil ayni, noonu la ko toppee cër par cër. Nopp nopp koy wecc, bëñ bëñ a koy wecc. Bu fekkee nag du jëmmi cër bi la dindi waaye dafa gaañ yaram wa, nañ seet gaañ-gaañ ba. Gaañ-gaañ bi da ko def ay xeet. Ab gaañ-gaañ dana yem rekk ci kaw, nga xam ne der bu ñuul bi rek moom la dindi, moom la gaañ. Waaye gannaaw der bu ñuul bi am na der bu ci topp at bu weex. Der bu weex bi beneen der bu xonq ci teg, yàpp wa doog a ñëw. Gaañ-gaañ noonu lañ koy natte. Gaañ-gaañ bu ci nekk fan la yem, bu xóot bi fu mu yem, bu tond bi fan la yem. Bu ci nekk dañuy seet nam toll, ñu faye ko ca kee ko def. Xoolal googu maandu, xoolal googu maandu. Hein? Sariya day bëgg gaañ-gaañ bi ñu xool ko, même bu jaree natt nañ ko natt ba xam gaañ-gaañ bi fu mu yem, ñu fayi ko ca kee nga xam ne moo ko def. Waaye nag na fekk mu di tayeef. Da nga dégg ci wax ji bi ñuy fayeeku, bi ñuy rey bakkan, bi ñuy rey bakkan mooy ka rey bakkan te tey ko. Moo tax mu ne wa tuqtalu nafsu aljaaniyatu xawdan mutlaqan kaana aljaani dakaran, moo xam day góor wala muy jigéen wala mu di gor, mu dis gor wala muy ab jaam. Doonte man diggante gor ak jaam nii ñuy jàngale ci sharia damay bëgg def ko entre guillemets, ndax mbir la moo xam ne dama dul, damaa am lu may jiixi jaaxa ci ndax ñun ci sun aada li ñu tudde gor ak jaam ndax bokk na ak li sharia di wax. Loolu yaakaaruma ko, yaakaaruma ne Gor ak jaam bi lislaam di wax, nga xam ne mbirum pas-pas lay doon, mbirum kuñ duggloo ci diine ji, kuñ jàpp lay doon, am yuñ ko war a teg. Ba yaakaaruma ne mooy sun gor ak jaam yii am ci sun aada, am ci sun cosaan. Nga xam ne buur yi fi nekkoon te moomoon, maanaam toogoon ci ruqi réew mi, buur ba Jolof, Siin amoon na, Bawal amoon na, fu ci nekk amoon na ay boroomi doole yu fa ne yor seen famille, yilif yeneen famille yi ci des. Léegi-léegi dañ daan toog ba gis ne manqué nañ ay gone yu góor, ñu jël seeni boroom doole, mën naa ko tudd ay soldaar, ñu song rek benn dëkk, song benn dëkk rek, xale bu góor bu ñu fa gis rek jël yóbbu. Kooku bu demee jaam lay doon. Jaam mooy koo xam dañ koy yilif, dañ koo moom, sañul ci boppam dara. Bu fa nekkee ba ami doom it, doom yi jaam la ñuy doon. Waaye loolu jàppuma ne bokk na ak li sharia di wax, ndax lii ci doole dong la tege. Boroom doolee ko def, te defu ko ngir pas-pas, defu ko ngir jële nit ki ci lëndëm dugal ko ci leer, woowu ko ci yenn diine, da ko jël rek ngir doole, ngir jariñoo ko. Bu demee ba gis ne këram bari nay jaam, mu bëgg ko wàññi, day seet ña ko ca neex mu yóbbu ko jaay. Sun jaam yi ngay dégg fii yépp ci sun réew yi, wala sun réew mii bokk, li nga fi gis ci ay jaam ak réew yi ko dendal, ñañ fay wax jaam, noonu rek lañ ko nekke. Jaam boobu yi nag, man jàppuma ne bokk na ak jaam bi sharia yi wax, jàppuma ko. Waaye gannaaw àtte yi noonu lañ ko fi fekke, ah, ñépp di ko tudd, nañ ko tudde noonu rek, romb ko jàll. Waaye jàpp naa ne jaam ba sharia doon wax, ba am yoo xam ne boo ko defee mu ne la goreel ab jaam, day fekk jaam ba mu nekk lu ñu jàppe ci jàppin woo xam ne ci wàllu pas-pas lay jëm, ci wàllu jële fi lëndëm dugal fi leer lay jëm. Waaye bu looloo ci doole, bu looloo ci sañ-sañ kese, yaakaaruma ne loolu sharia nangu na ko, ndax loolu tooñ lay nuru, maanaam ak tooñ a ko lal, ak tooñ a ko lal, te tooñ sharia du ci jox kenn dëgg. Kon bakkan daal bakkan a koy wecc, bu fekkee ak tayeef la, moo xam góor la wala jigéen la, moo xam gor la wala jaam la, moo xam jullit la wala yéefar la. Waaye nag na fekk muy ko ànd ak xelam, te it doon ak àgg ci at yi nga xam ne ci lañ ne ku ci àgg da nga ñor, ati masoor. Loolu bu ñu ko waxee dañ ciy génne ki nga xam ne dafa tàggoog xelam. Ki tàggoog xelam deesu ko teg dara. Kooku lam defit ay mbokkam la ñuy topp ñu lijjanti ko. Bu dee lu ñuy fay ñoom ñoo koy fay, bu dee lu ñu yàq ñoom ñoo koy lijjanti. Waaye ki tàggoog xelam moom teguñu ko dara. Waaye gone gi nga xam ne àggagul ci ati xàmmee it, kooku it ba tey teguñu ko dara. Loolu moo waral ca sarx ba mu ne: fala qisaasa ala majnuunin wala sabi li adami taklifihima, bal addiyatu ala aqilatihima. Maanaam ñoom ñaar, muy ki ànd ak ki tàggoog xelam, pour mu gën a leer, ki ñuy wax dof, nga xam daa tàggoog xelam, topp mbedd yi di wër, wala bu wërut it ma nga seen kër toog, nga xam ne amu fa benn rôle bu mu joué, hein, dañuy toog ne cell rek, nga xam ne duñ bari lu ñuy def, àndoog seen xel daal. Ñooña lu ñu def it la ca sharia teg, seeni mbokk lañ koy teg. Bu dee lu ñuy fay ñoo koy fay, waaye ñoom dara warul leen. Naka noonu gone gi, naka noonu gone gi. Gone mooy ki nga xam ne àggul ci ati masoor. Ati masoor ci lislaam mooy 16 ans bu dee góor, 18 ans bu dee jigéen. Astafurlah, 16 ans bu dee jigéen, 18 ans bu dee góor, 16 bu dee jigéen, 18 bu dee góor. Ku ci xas àgg, boo dee jigéen, yaak sa yaay jëla juróon la sharia yemale, atte yi muy teg yépp day tegu ci yow. Bu dee góor, yaak sa baay ba la juróon la sharia yemale, atte yi mu koy teg yépp dala koy teg, atte yi wàcc ci kawam day wàcc ci yow. Ma ngay wéy moom borom saraa bi, nee na wa xatlu nafs, wa xawluhu an nafsu bin nafsi, maanaahu anna nafsa al jaani tuqtalu qisaasan bisababi xatli nafsi almujna alayhi amdan udwanan, ida kaana nafsu almaqtuli mukaafi'atan li nafsi alqaatil fi alxurriya wal islaam, fa yuqtalu alxurru bilxurri, walkaafiru alkaafiru Wa yuqtalu alkaafiru bil muslimi walaw abdan, walaw abdan. Loolu ay sew-sew la yoo xam ne da ci yegg ak ñun. Bakkan a koy wecci daal. Nee na mooy bakkanub ki tooñ, ki nga xam ne moo rey, moo rey, dañ koy rey ngir fayoo ko jëf jooju mu def, ngir jote ko bakkanub kam rey. Waaye nag tudd na ca baat yu ba mataraññi, amdan udwanan, na fekk mu def ko ngir ak tayeef. Nga xam ne kon daa dinay génne ñeema waxoon, gone ga ànd gut ak xelam, gone ga xelam ñorut, ak ki nga xam ne mag la waaye daa tàggoog xelam. Waaye duggaale na it ci sew-sew yoo xam ne dama doon bañ sax dugg ci ndax day guddal. Nee na bu fekkente ne ki rey ak kamu rey nawlowante nañ, nawlowante nañ, ida kaana nafsul maqtuli mukaafiatan li nafsil xaatil fi lxurriya, nawlowante ci gor, ci gore ak ki nekk ci lislaam, ak ci maanaam nekk ci diine ji. Nga xam ne kon jullit bu rey yéefar duñ ko rey, ndax dañuy jàpp ne moom nawlowante moom. Gor su reyub jaam ba tey deesu ko rey, ndax dañuy jàpp ne kam rey nawlowante ak moom, dañuy seet leneen luñ ko teg waaye du doon rey. Loolu mooy sew-sew bi mu dugal ci, sew-sew bi mu dugal ci biir. Fa yuqtalu alxurru bil xurri, gor daal gor, wal muslimu bil muslimi walaw kaana al maqtul radian, doonte kañ rey gone la, jaam, wal abdu bil abdi, wal abdu bil abdi, maanaam na fekk daal ñu nawlawante ñoom ñaar, ab jullit cib jullit, as gor cis gor. Waaye bu fekkente ne jullit moo rey yéefar, lu tax ñu rey ko? Dañ koy teg dara. Bu fekkee as gor moo reyub jaam, ba tey dañuy jàpp ne seeni bakkan tolloowut. Moo tax mu tëjee sarx an nafsu bi nafsi boobu ne fala yuqtalu muslimun bi kaafirin wala xurrun bi raqiqin. Dee sut rey ab jullit ci ab yéefar, dee sut rey as gor ci ab jaam. Loolu laa doon wax. Kon daal fa yuqtalu alxurru bil xurri al muslimi, alxurru bil xurri al muslimi walaw kaana al maqtulu radian aw unsa, wal abdu bil abdi, wa yuqtal al kaafiru bil muslimi walaw abdan, fala yuqtal muslimun bi kaafirin wala xurrun bi raqiq. Kon kii rey, kii rey na fekk mu tolloo ak bakkan kam rey, tolloo gi ci ñaar, ñu bokk nekki gor, bokk it nekki jullit. Bu fekkee kenn ki day gor, kii day jullit, tolloowuñu. Bu fekkee kenn ki day gor, kii di jaam, wala kii di jullit, kii di yéefar, tolloowuñu. Kon loolu détail la, waaye lu am solo. Muy ñëw nag ci rey googu, naka lañ koy mën a defe, ak it naka la ñuy dem ba décider pour def. Wax na ca wooy wane wa nafsu bi nafsi, waaye bi iqraarin. Ma ngay tàmbali di lim naka la ñuy demee ba nag ne nangu ne nag kii kat moo rey. Mu njëkk caa jukki bi iqraarin. Iqraar mooy nangu ne, maanaam mu wax ne mana. Boo demee ca sarawa nee na wa tathbutu aljinaayatu wa yatawajjahu alqisaasu ala aljaani bi i'tiraafin, bi i'tiraafin dahara minhu muxtaaran, muxtaaran xaytu kaana mukallafan, fala yajuusu lilxaakimi tarku alqisaasi bacda alictiraafi li annahu xaqu llahi taala, allahumma illa an yacfuwa awliyaau ddami an aljaani majaanan aw an iddiyati in radiya biha aljaani min xaasati maalihi, fa in lam yarda falxaqu li awliyaai almaqtuuli fi talabi alqisaasi aw tarkihi majjaanan. Loolu daanaka bi iqraarin badaa rek lay leeral. Nee na tooñ gi mu wér ne kii rey kii, ba lañ ca war a teg ñu war ko caa teg muy rey ko, bu fekkee tolloo na ak moom bakkan, nañ koy xamee mooy bi i'tiraafin zahara minhu muxtaaran. I'tiraaf mooy mu nangu ne man maa ko rey.
Te ba mu koy wax it mu wax ko ci coobareem, kenn bañ koo forcer, kenn bañ koo nax, wala kenn bañ koo dugal ci lu koy dugal, ndax yooyu yëpp day am. Yooyu yëpp day am. Bi i'tiraafin zahara minhu muxtaaran haysu kaana mukallafan. Ki nga xam ne danañ nangu ak i'tiraafam ak waxam ne man la, na fekk mu doon mu xàmmee, maanaam mu ràññee, mu doon mag, na fekk mu wax ko ci coobareem, kenn bañ koo forcer wala dara bañ koo jàpp lu koy wax loolu lu mu gëmut wala lu mu nërta wax. Loolu moo tax attey yoon yi foofu la wuute ak sharia. Boo demee ci sun luwaay yi ñu teg, boo demee fi ñuy enquêter, léegi-léegi danañ dem bay fitnaal ki ñuy enquête, di ko fitnaal ndax bëgg mu li ñuy wax, maanaam mu avoué, mu wax ne man a. Sharia nag day tere ngay def nit ki luy tax mu nangu, ndax boo ko defee ba ragal, mën naa ragal duma yi nga koy def wala mbugal mi, bëgg ci ak génn ba tax mu ne man a, te fekk du moom. Kon foofu la sharia wuute ak atte yi ñuy teg. Atte yi ñuy teg, dégg naa, wóoruma, waaye ñi ngi koy wax, nee nañ dañuy dem balay masse courant ci commissariat yi ak ci gendarmerie yi, di la masse courant ak yenn fitna yu metti, di la juutal, ak am na ay xeeti mbugal yu ñuy nettali yoo xam ne, xam nga dama jamono ji léegi sëñ daaw dara umpitut, loo xam lu xew ñëpp koy yëgandoo. Am na xeeti mbugal yoo xam ne yooyu sharia nanguwu ko, ndax nit ki bu ragalee, boo ko dee def yenn yi, mën naa dem ba bëgg laa gërëm loo ndax nga ba ko, bëgg rek la nga koy laaj mu ne waaw, ndax nga bàyyi ko. Sharia nag day bañ lool. Moo tax mu ne ki nga xam ne danañ nangu ay waxam ci ne moom kat nangu na ni moo def lii, nee na na fekk kooko di mag, bañ a ne gone, na fekk mu ànd ak sagoom, buñ ko forcé, bu mu jëfandikoo dara lu koy tar ang sagoom, waaye buñ ko mbugalit wala ñu di ko xiiral ci dara lu koy dugal, lu koy wax loo lii, lu koy wax loolu mu bëggut a wax. Bu loolu amee rek, sharia dootul nangu ak nangoom. Moo tax mu ne bi i'tiraafin zahara minhu muxtaaran haythu kaana mukallafan. Waaye ki nga xam ne mag la, ànd ak xelam, ànd ak sagoom, kenn xiiru ko ci dara, bu demee ba nangul boppam mbir ne maa def lii, bu boobaa loolu mu ne maa ko def, la ñuy daal di bëgg mooy la ca sharia teglu nañ ko ca teg, na yarub sharia daal di ñëw. Koo xam ne def na dara ba noppi dem ne maa ko def, maanaam dootuñ nangu sax ku baale. Dañuy bëgg bu ñuy baale it wàllu Yàlla moom ñu bañ ko. Wàllu Yàlla mooy la Yàlla ne ku def lii te tey ko nañ la def lii. Loolee na Yàlla nañ la def lii, bu fekkee yaa tey lee te kii nee na maa ko def te ba ma koy def dara daluma, mandiwuma, kenn defluwuma ko, maa ko def ci sama coobare. Kon la sharia teglu ca loolu nañ la ko teg. Moo tax mu ne boobaa baale dootu am. Falaa yajuusu lil xaakimi, ki nga xam ne àtte doo nga ko war, muy wax li sharia wax ci lii, nee na mënu sañuta bañ li sharia def lu mu ne bu mu ko def, gannaaw bu kii waxee ne man maa def lii, ndax teg ko loolu sharia wax ne nañ ko ci teg, àq Yàlla la. Xanaa kay ñam ko séqal ñoom ñu baale, ñam ko séqal buñ baalee, lam koy teggil mooy lam waroon a joxe mu jëm ca ñoom, loolu lay teggi. Waaye yar bi ko sharia teg, nga xam ne Yàlla moo na kuy def lii bañ jàpp la nañ la def lii, loolu moom du tere ñu def ko ko, doonte ñam ko séqal baale nañ. Kon yii kon yu am solo la yoo xam ne, doonte ragal naa ne njariñam du bari fii, ndax ñun ay jullit lañ, waaye ñi ngi wax rek naan réew mi réewum laïcité la, waaye bu nekkoon lu mu nekk nekk réewum laïcité it, nee naa la léegi-léegi ci këri diine yi, léegi-léegi imaam yi wala ñi nga xam ne ay kilifa lañ, léegi-léegi nit ñëw na leen man damaa def nangam, damaa bëgg ñu li sharia wax ñu teg ma ko, damaa bëgg def naa nangam, maa bëgg daal li sharia wax ñu teg ma ko ndax sama jaan wàcc, ndax mu mucc bu ëllëgee bu ma dajeek sama borom. Loolu jullit sañ na ko. Jullit sañ na ne man def naa lii, nañ ma def lii, ah ba ma koy def maa ko tey, saytaane ma manoon, maa ko tey, léegi nag tuub naa. Ah tuub gi nag dafa am ay mbir War ngaa rëccu def gi, war nga caa buddi ko ci saasa, war ngaa dogu ci bañ caa dellu. Yooyu ay formalité, maanaam yooyu ay pas-pas la loo xam ne maanaam da nga koy nar. Waaye nag la nga cay def nag mooy àq ya ci nit am nga lijjanti ko, nga lijjanti ko. Àq ya ci nit am mooy bu fekkee alal la woon nga delloo ko, bu fekkee tooñaange la woon nga lijjanti ko, nga lijjanti ko. Bu fekkee alal la woon da nga koy delloo. Delloo ko nag mooy da ngay seet nam toll woon nga dem jox ko ka ko moomoon, bu fa nekkee, bu fa nekkut ku ko war a doon. Loolu lépp sharia wax na ci mu leer naññ. Kon jullit bi warul mën a toog rek ba ab gouvernement di ko tegal ay attey sharia mu doog ne maa ngi koy atte wu. Déedéet. Luwaay yiñ fi teg, muy luwaay civil yi, muy luwaay nguur gi, muy luwaay gouvernement bi, loola kuñ ca war a àtte nañ la ca àtte. Waaye yow muy jullit, gëm ne Yàlla moo bind lépp, moom ñépp ak lépp, am yu mu santaane, am yu mu tere, ne yii ma santaane ku ko man te defoo ko maa ngi lay xaar, waaye yii ma tere ku xam ne aaye na ak borom nga di ko def, na nga gaaw tuub. Boo tuubee nag la nga ci jotoon def, lii mooy tax mu wàcc la. Loola boo bëggee mu wàcc la, def ko, ah, def ko. Bu fekkee nanguwoo ko def nag, ah, mu nekk sa diggante ak sa borom ba kenn nga koy wuy ji, mu def ci yow lu ko soob. Kon mbir yi mbir la yu jar a xam, mbir la yu jar a xam. Gis nga, nee naa ki dem ba rey nit, ñëw ne man maa ko rey, kooku la sharia wax ci moom nañ ko ca def. Bu fekkente ne mbokk ya, mbokki kam rey baal nañ ko, jéggal nañ ko, toppatuñu ko dara, du tere ña nga xam ne ñoo yore yoon, ñoo yore attey sharia yi, ña jiite diine ja, am na lu leen ca war, am na lu leen ca war. Bu fekkee rey ga reyuk teyeef la, bu fekkee reyuk teyeef la, ndax bu ñuy wax xisaas, bu ñuy wax fayu, booba day fekk muy reyuk teyeef. Ma ngay wéy, wax na benn ci yiy tax, benn ci yiy tax atte bi war a yar bi war a dal, muy ka ko def ne maa ko def, muy iqraar, i'tiraaf, iqraar war a i'tiraaf. Waaye ma ngay ñëw, ma ngay jàll. Waxoon na ne wa tasbutul jinaayatu, daa di wax bi i'tiraafin ala aljaani, bi i'tiraafin zahara minhu min aljaani muxtaaran xaytu kaana mukallafan. Waaye ma ngay ñëw ba te nee na kama tasbutul jinaayatu bil iqraar, bil iqraar. Tasbutu aydan bi shahaadati adlayni ala muaayanati alxat. Nee na ni ñuy nangoo wéyal atte bi ci kii ne man la, loolu mooy lu leer nañ, ndax ki def bu ne mana, kon amatul luñ cay gëstu. Waaye ba tey dana sax, atte ba dana sax ci bu fekkee ñaari seere yu maandu am na, ñaari seere yu maandu, ñaari seere yooyu it dañ cay teg seen bët, waaye dañuy maandu, dañ cay teg seen bët. Moo tax mu ne bi shahaadati adlayni ala muaayanati alxatli. Muaayana mooy ku ca teg bëtam, ala muaayanati alxatli wal adala. Ma ngay ñëw nag ci maandu, ndax nee na bi shahaadati adlayni, ci seeres ñaari woy maandu yoo xam dañ caa teg seeni gët. Mu ne la maandu nag, buñ ko waxee ci sariya, mooy ki ñuy wax dañu bëgg mu nekk ci lislaam. Sariya du seereloo ku nekkul ci diine ji, du seereloo ab yéefar. Sariya du nangu seeres koo xam ne nekkagul mu kàllaf. Sariya du nangu seeres jigéen ci mbir yépp. Am na yu mu koy nangu nag, am na mbiri jigéen, jigéen la ca bëgg, ay ëmb ak yooyu. Waaye day bëgg it mu nekk gor, day bëgg it mu nekk ku setub der, koo xam ne xamuñu ko ci ak caay-caay gu fés. Kon gis nga sariya ni mu waggare ci mbirum tuuma. Sariya day bëgg li ngay wax na la leer nàññ. Boo demee bay seere, yow miy seere dañ lay teg, am na yu ñuy xool ci yow, ndax ci diine ji nga ne. Nekk ci diine ji nag Am na ñaari anam: nekkub muslim képp asamaan set, nekkub jullit rek asamaan set, jullit doo nga yem ci, nga xam ne tënkuwoo ci lenn lislaam, waaye daal buñ ne bu ñuy wax daal, bu ñuy woo jullit daal, da nga dem wuy ji, waaye kenn du la ràññee ci sa jëf wala sa wax wala say taxawaay, waaye daal jullit nga. Waaye it na nga nekk mu kàllaf, ndax gone amagulu ñor ba sariya di bëgg ñu koy seereloo ci mbir, waaye na nekk góor. La tax nag ñu tàmm góor di seere, day fekk góor ga lañ xamee góor mu di dëgër nekk ca moom. Jigéen dañ ko xamee ak laabiir aku xol bu gaaw a yëngutu. Loolu moo tax yu bari duñ ko ci dugal. Loolu moo tax sax bëgguñ mu nekk ab àttekat. Loolu dong moo tax lislaam bëggul jigéen nekk àttekat. Jigéen yor na am bu yor nam xel comme góor, mën naa jàng ma nekk ab àttekat, waaye sharia bëggul jigéen di àtte, ndax jigéen dafa woyofub xol. Loolu Yàlla moo leen ko def. Jigéen moo gën a laabiir góor ñu baree bari. Li gën a bari lool mooy règle générale. Laabiir ak bari yërmande ak gaaw a jooy ak yomba nax, yooyu jigéen a ci gën a gaaw a jàpp ci góor. Moo tax lu mel ni seere, lislaam du ci bëgg jigéen, góor la ciy bëgg. Moo tax ba muy wut seere su maandu, mu ne na nekk ci lislaam, bu mu nekk bu yéefar, na nekk mu kàllaf, bu mu nekk gone, na nekk góor, bu mu nekk jigéen, na nekk gor, bu mu nekk jaam, ndax dignitéem day des. Waaye na nekk it ku set ab der, na nekk it koo xam ne gannaawam bandang, maanaam koo xam ne gannaawam bandang mooy koo xam ne du jaar benn mbedd di teggi. Bu fekkee yow ñaari fan ñett nga def wu ne wàng, yaa nga dëkk police, yaa nga dëkk ci jumaa ja, ñu lay lijjantee ka atte, tuuma yi bari ci sa gannaaw lool, yow motoo seere, motoo seere ci yu bari. Rawatina lépp loo xas def rek, loola dootuñ bëgg nga nekk ci seere. Buñ boo matee seere it, xañ na ci loo xam ne jàppaguñ la ci, waaye sharia du bëgg liñ la xas jàpp ba noppi loxo ci poos, duñ bëgg nga nekk ca seere. Nit ki buñ ko xasee jàpp ci njaaloo, lu mu lu leer nañ, du dootul nekk seere mukk ci lu jëm ci njaalo. Buñ ko xasee jàpp ci càcc, dootul nekk mukk dootul mat seere ci loolu. Lépp luñ la jàpp rek loxo ci poos rek, lislaam dootul bëgg nga nekk seere, nga mat seere ca loola. Kon kii sharia bëgg, gannaaw bu ñu saxalee deewu kii ci loxol kee, kee waxut de, ki rey waxut, waaye saxal nañ ak reyam ci ay mbir. Waaye am na ñaari seere yoo xam ne ci lislaam lañ nekk, ay jullit lañ, ay mukallaf lañ, ay góor lañ, ay gor lañ, te it ñu set wicc lañ, kenn xamu leen ci ak caay-caay, kenn xamu leen ci ak caay-caay. Gannaaw bu nangu gi waree, gannaaw bu nangu gi jàllee, mooy i'tiraaf, ka def moo ne mën a, waaye iqraar mooy dafa am lu saxal ne kii moo def lii. Waaye am na ñaari seere yoo xam ne melokaan yi daje na ci ñoom. Ba tey am na lu ca des. Gis nga, moo tax buñ demoon bay rey it, rey li ñuy rey du bari. Fa ñuy reyee ci lislaam it la ñuy rey du bari, ndax lislaam gaawut a rey, ndax yamuy jéego yamuy jaar, ëtt yamuy bëtt jàll ko doogo nangoo rey, moo jafe bëtt ñoom ñépp. Nee naa la faaw kere dana ne maa rey wala nanguwut, waaye am na lu saxal ak reyam. Waaye am na ñaari seere yoo xam ne seere yi melokaan yi day daje ci ñoom. Ba tey, wa tasbutul jinaayatu aydan bi aymaani alxasaama maa wujudi lawsi, wa huwa amrun yanshau anhu xalabatu zanni. Ñetteel bi mooy, ba ci njëkk mooy i'tiraaf, ñaareel bi mooy shahaadatu adlayni, ñetteel bi mooy alxasaama. Alxasaama, seere yi bu amee, iqraar gi am, muy saxal ga ci ay mbir, dañuy bëgg nag, dañuy bëgg ñu wut ñoo xam ne ci mbokk ki ñu rey lay doon.
Ñu giñ. Ñu giñ 50 ngiñ yoo xam ne dañ koy séddoo. Faaw lu ëpp kenn dana fa nekk, lu néew néew ñaar, waaye bu ëppee ñaar it ñu séddale leen ko rek. Hein, gis nga tuuma bépp tuuma boo xam ne sariya day bëgg mu leer rek, yoon yam koy teg bam leer, bu dajee kenn dootu ko sikki sàkk. Nii mu waxe nii ci yi ñuy wax ci an nafs bin nafs, boo demee ci njaalo it gis nga lam wax ca njaalo. Sariya bu ki ñuy tumaal ci njaalo du dem mukk ba teg ko la ñuy tumaal ci ko njaalo, bu fekkee dañ ko gis rek mu wéet ak jigéen. Gis góor ak jigéen rek ñu wéet nga ne dañoo njaalo, di sariya waxul lool. Fekk leen ci benn néeg ñoom dong sax du sax sariya ne njaalo nan, donte loolu dëgganut ndax aw yoon la ci, maanaam yaa nga ca yoon wa. Xam nga sariya buy bañ nuyoo lépp, buy bañ nuyoo jëmmi nuyoo taxut muy bañ, la ca mën a topp lay tere, la ca mën a topp lay bañ. Ndax boo xasee nuyoo laalante gi am, xel mën naa daal di yëngutu, yeneen ya cay topp topp ca ba la ñuy bañ am. Waaye lenn dong lay bañ muy njaalo, jëmmi njaalo jo lay bañ, te njaalo ci xel lay tàmbalee. Loolu moo tax muy tere jaxasoo gi, muy tere nuyoo ga, muy tere làng ga, yooyu yëpp sarax da koy tere ndax bañ ñu def lee, bañ ñu def lee. Waaye lee it seere yu wóor la ci bëgg, yoo xam ne gis leen ñu wéet, gis leen ñu bokkum néeg, déedéet, yooyu yëpp du doy. Day bëgg nga teg ci sa bët, nga teg ci sa bët seen ñaari cër yi, seen ñaari cër yi jonjoo. Loolu daanaka mën naa ne lu jafe la, lu jafe-jafe. Waaye nag noonu la sariya di bëgge ñu jàppee ko ñuy njaal. Yaakaar naa ne 10 mbir yoo ci dégg ci ñu nuy wax ci njaalo, gëw ma ne dana demee noona. Man nga leen di gis rek ñu dugg barab, wala nga gis leen ñu bokk génn barab, wala nga gis leen ñu ànd ci jamono yu yenn jamono, sa xel daal di jaaxle wala yu mel noonu. Waaye dem ba gis seeni cër jonjoo moom loolu yombut. Waaye sariya noonu la bëgge tuumay njaalo, noonu la ci bëgg amee lu leer. Lépp lu ñuy tuumaal nit ki it, sariya day bëgg bala ko caa teg la ca sariya santaane mu am ca ay firnde yu leer. Loolu moo tax rey gi gis nga ni mu ko waxe, nee na benn ki rey moo ne maa rey, ki rey. Sëñ Ablaye, daa mel ni 11 waxtu jot na, waxtu wi ñu diggoon mbokk yi ci jokkoo ak ñoom jot na. Kon mën nañ leen ubbil antenne bi, ku bëgg a dugg mu ñëw. Numéro bi ñuy jaare mooy 88 628 13 37, 88 628 13 37 mooy numéro bi ngeen bëgg a jaare. Maa ngi woon ci wax màndarga yi nga xam ne ci la ñuy tege atte, ci la ñuy nangoo reyug nit ba teg ko la sharia teglu. Ba ci njëkk mooy benn mu nangu moom mu ne mana. Ñaareel muy ñu gis lu ko saxal, waaye la ko saxalit nañ ca boole ay seere, ñaari seere yu maanu. Maanu ga it nii lañ ko bëggee, muy juróom mbir yooyu du ci mën a ñàkk. Nañ ne ci diine yi, nañ doon mag àgg ci ati ñu togg leen jëf, nañ doon góor, nañ dooni gor, waaye nañ nekk it ñoo xam ne kenn xamu leen ci caay-caay, ay kàccoor buñ ko doon. Waaye ba tey bu loolu amee it, mbokki kañ rey buñ bëggee ñu jëfandikoo àtte bi ci kii rey seen mbokk, faaw danañ nangoo giñ 50 giñ, 50 giñ, 50 giñ yooyu nag sharia day bëgg rek kenn bañ a seere lu la wóorul. Ndax ki ñëw ne kii dafa rey seen mbokk, ñu ne leen lu tax, fu ngeen ko teg, ñu ne lii ak lii ak lii moo tax, lii ak lii ak lii bañ ko seetee nuru na lu leer, nuru na lu leer. Waaye nag danañ leen laaj faaw ngeen wuti ñaari seere yu maanu, wuti ñaari seere yu maanu. Ñaari seere yooye danañ leen laaj ñoom lan la ñuy seere ci mbir yi, ñu ne lii ak lii ak lii la ñuy seere. Bu ko defee ñu seet ñoom ñi seere ñan lañ, ndax ay jullit lan, ndax mag lan, ay góor lan, ay gor lan, ndax ñu jub lañ, ndax ñu jub lañ. Ndax bu dee réew mu mel ni Sénégal, Sénégal dañ fiy jënd nit, da ngay jënd nit, la ngay lijjanti, la nga def xamu ca dara, nga wax ko la nga bëgg mu wax ko, Nga fay ko mu dem wax loola. Dañ fi jënd ay seere, di fi jënd ku lay taxaw, di fi jënd lu ne. Suñ réew mi loolu am na fi. Loolu moo tax sharia di bëgg julli du nangu ko jënd bu fekkee xam na lan mooy jënd. Ku nekk mu kàllafit xam ne loo def Yàlla danañ la ko laajaat. Nga nekk it gor te nga nekk it du mbañum rus, am na yoo xam ne doo ko nangu. Waaye du tax diine nangu ba tey danaan wuti leen faw ngeen giñ 50 giñ yi. 50 giñ yooyu it ñi ko giñ faaw danañ mat ñaari nit jëm kaw. Kenn rek du taxaw ne man nangu na maa giñ lépp, déedéet, ñaar jëm kaw ku ci ne giñ. Ñooñee it na fekk ñu xam lan mooy giñ, nañ leen leeralal luy giñ. Giñ mooy giñ ci Yàlla ne lii teg naa ci sama bët wala lii moo am. Nga xam ne giñ ñaare boo ko defee ci loo xam ne du dëgg te yaa ko tey, Yàlla du la xaare ëllëg, ci sa dund ngay tàmbali, maanaam ngiñ la di feeñ ci yow. Ñaare giñ ak waat ku ko def ba noppi lakk te fekk yaa ko tey, ñaare bala ngaa jóge ci kaw suuf dana feeñ, maanaam sa lakk dana feeñ ci yow. Dana fi ay mbir dana feeñ ci yow ba ñëpp xam ne yow mii kat giñ la nga giñoon ca mbir sàngam wala waat ba nga waatoon ca mbir sàngam da nga wàccut, ndax moo waral nii gis nga nii mu mel léegi. Ñooñu ñuy giñ loo dana leen waxal luy giñ ak nu giñ toll. Bu ñu xamee ni giñ toll ba noppi nangoo giñ ak ne ak ni ñu mel nga xam ne ñu baax lañ, danañ xam ne ñii kat nii ñu leen xame ak nii ñu xame giñ ba noppi nangoo giñ ci lii, kon lii am na. Sharia moom lu leer rekk la bëgg. Moo tax yii yëpp mu teg ko ci. Moo tax yii yëpp mu teg ko ci. Ci giñ boobu nag nee na wa aymaanul qasaamati 50 yaminan yaxlifuha awliyaau dami maa shahaadati al-adlayni ala al-jurxi aw ad-darbi bi asan aw xajarin aw xayrihi min asbaabi al-mawti. Giñ yooyu ña koy giñ mbokki ki ñu faat lay doon. Ñu boole ko ak seere yi ñaari way maandu yee. Ñii giñ dañuy giñ ne ñi ngi seere, maanaam dañuy giñ ne lii kee ko def. Ñaay seere it dañuy seere ne ñi ngi seere ne gis nañ lii. Moo tax ma ngay wéy nee na fa in shahida al adlaani bi xawlihima ra'ayna fulanan xad jaraxahu aw darabahu aw faala kada wa kada bihi wajabat alxasaama wa thabata alqasaasu in xalafa al awliyaau 50 yaminan li anna shahaadata al adlayni biljurxi wa nahwihi min afraadi allawthi wal aslu fi dalika ma fi almuwatta min qawlihi sallallahu alayhi wa sallam ataxlifuuna 50 yaminan wa tastaxiquuna dimaa saaxibikum. Foofu dikk na ci bu baax ci lu jëm ci 50 giñ yooyu ñuy giñloo mbokki ki ne diwa rey. Gannaaw bu ñu wutee ay màndarga yuy gëm lu ne kii moo rey seen mbokk, wut ñaari seere yoo xam ne dañ leen di xam ci juróomi mbir yii ba ñu wóolu leen. Nga xam ne képp ku dégg ne diw de nangu naa seere, da nga ne ah kooku de lu mu nangoo seere moom xam naa ne moom lu ma gis lay doon, ndax kooku moom kenn xam ko ci caax. Waaye du tere sharia ne kon nañ wut ci mbokki ki faatu ki ñu rey, nañ ca wut ñu giñ 50 giñ yii, 50 giñ yii. Ñay seere dañuy seere ne gis nañ diw mu sànni ko balu fet. Ba mu ko koy sànni maa nga taxaw ci kaw terrasse ba di ko séen, mu dal ko mu daanu, kooku teg na ci bëtam. Wala mu tiire ko balu fetal, bal bi daanu, bal bi dal ko mu daanu. Wala mu dóor ko yat ci bopp mu daanu. Ñiy seere lool la ñuy seere. Nga xam ne dañ caa teg seen bët. Nga xam ne loolu dafa mel ne lu leer naññ, manoon na caa yem, waaye terewul sariya ne mbokki ki faatu ñi nga xam ne ñoo kalaame nañu ñëw wut ñu giñ 50 giñ yi. Ndax 50 giñ yooyu salawaatullahi wasalaamu alayhi Muy yonente bi Yàlla wàcce woon diine ji ci moom, nga xam ne moo ko gën a dégg ku dul moom, moo ci sañ lu ci keneen sañut. Dafa àtte woon lu mel noonu. Ba màndarga yee ñëwee, mbokk yi ñépp seere ne diw mii diwa ko rey. Yonente bi dana leen li des nag mooy ngeen nangoo giñ 50 giñ. Bu ko defee nag ngeen yey nag ne yéen kii moo rey seen mbokk. Faaw ngeen nangoo giñ 50 giñ. Ñooñoy daldi dajo ci seen diggante wut ay giñkat, wut ay giñkat ñoo xam ne dañuy giñ, giñ ci Yàlla ne suñ mbokk mii diwa ko rey, diwa ko dóor bal bi ko rey, wala diwa ko dóor yat wi ko rey, wala diwa ko sànni móol bi ko rey. Maanaam diw daal moo ko def la ko rey, diwa ko ko def. 50 giñ yooyu sunna la, yonente bi moo ko santaat. Te ba ñam ko santoon demoon nañ ba jàpp ne ñoom gëm nañ leen, ndax andi woon nañ ay lay yu doy sëkk ci wane ne seen mbokk mi kee ko rey. Waaye terewut mu ne leen kon nag léegi nag wuti leen, indi leen ñu giñ 50 giñ yoo xam ne dañuy giñ ne seen mbokk mi kii. Ñu doog leen a nangul loolu, daal di indi nag atte bi sharia tekki ku rey nit te tey ko. Ma ngay wéy 88 628 13 37. Sëñ Daawuda Géey moo fi nekkoon, waaye sëñ Ablaye Samba ko wuutu. Ku bëgg a dugg, numéro boobu ngay jaare, 88 628 13 37. Ñu ngi ci seen rajo Jant bi ci Touba, lëkkaloo ak Ceeñeeram ca Ndakaaru. Seen émission Al Ilmu wal Amal bi ngeen baaxoo jot ci ajjuma bu fi waxtu, bu 10 waxtu jotee ba 11 waxtu tegal fanweeri minute, moom ngeen di teewlu fii nu toll nii. Sëñ Mbàkke Mouhamad Dem moo na ci waxukaay gi. Ñu ngi doon waxtaan tey ci baabul jinaayaati, tooñ yi mën a dal ci jëmmi doomu aadama, ak la ca sharia wax ak nan naka la koy lijjantee. Ña nga woon ci ku faat bakkan, bakkan bu faatu am kuñ ko jiiñ. Atte bi ci sharia tege mooy bakkan, bakkan a koy wecc bu fekkee da koo tey, bu fekkee da koo tey. Waaye nañuy xamee ne moom la nag mooy moom moo ko def, day ñëw ne man la, boobaa mu leer nañ ñi. Waaye bu fekkee ñëwut moom, waaye mbokki ka dee, mbokki ka bakkanam rot, indi nañ ay firnde yu wane ne kii moo rey seen mbokk. Waaye bokk na ca firnde yi ñu indi ñaari seere yoo xam ne ñu xam lañ ci ak njub, te ay jullit lañuy doon ba noppi di góor di mukallaf, te ba noppi di gor. Waaye bu yooyu matee, bu màndarga yi baree bañ war koo mën a gëm, mu am ñaari seere yu ñu wóolu, nañ nangoo giñ 50 giñ yoo xam ne dañuy dëgëral ne lii ñu wax ne kii moo rey seen mbokk, dañ koy dëgëral. Ndax ngiñ loolu yonente bi moo ko santoon ñoo xam ne dañ koo kalaame woon ku rey seen mbokk, te ñooñu indi woon nañ firnde yu waree sa mën a gëm ak ay seere yu ñëpp nangu seenu njub. Waaye terewut yonente bi ne leen kaay leen kon ngeen giñ 50 ngiñ, ngeen doog a yayoo nag dereti seen waaj yi. Li at li yoon def lu ñu def ko ci moom. Maa ngay wéy fa muy waxee ca woy wa, mooy ñaareel woy wa: ka jarxihi in aasha xatta akala, ka jarxihi in aasha xatta akala. Nee na wa xawluhu in aasha xatta akala shartun fi wujubi aymaani alqasamati. والراجح أن الأكل ليس شرطا، بل المدار على تأخير الموت بعد معاينة العدلين للجرح أو الضرب ولو لم يأكل ولم يشرب. ومفهومه أنه إذا مات من فوره أو رفع مغمورا حتى مات ثبت القصاص بلا قسامة. Loolu lu ama am solo la moom itam, sharx bi macha Allah lu ama am solo la. Bu fekkente ne daal jam-jam ba wala móol ba mu ko sànni wala lam ko def ca la dee ga jóge tam leer naññ.
Bu boobaa lay laaj yooyu. Bu fekkente ne dafa loolaa ko rey waaye reyu ko ca saasa, ñaari mbir, loola da ko rey ca saasa, kon du jar giñ. Bu fekkee loola da ko rey ca saasa, du jar giñ. Waaye su fekkee loola moo ko blessé, ca blessure ba la faatoo, bu boobaa lay laaj nag ñu giñoo. Boobaa lay laaj ñu giñoo. Moo tax mu ne wa mafhumuhu annahu ida maata min fawrihi aw rufi'a maghmuran xatta maata thabata alxisaasu bila xasaama. Bu dee ca saasa kon du jar giñoo. Waaye bu fekkente ne blessure bi moo ko traîné ay fan mu doog a dee, la ci cas bu mel noonu la yonte bi waxoon ne leen ñëw leen ngeen giñ 50 ngiñ doog a yeyoo dereti waa ji. Ma ngay wéy. Kon loolu lu mu doon leeral la rekk ci seere yi nga xam ne teg nañ seen bët ci li aji rey ji def ki dee ba mu dee, teg nañ ci seen bët. Bu fekkee dafa dee ca saasa, kon du jar giñ. Waaye bu fekkee traîné na ay fan, moom la wax ne in aasha hatta akala, leeral na ne lekk yi ak naan gi da koo tudd rek jublu ci ne bu dundaatee ay fan, waaye blessure ba ko waaj a def ca la dee. Loolu la jublu ci su dun su maanaam su lekkaatee wala mu naanaat, waaye mën naa bañ a lekk, mën naa bañ a naan, na ko blessure bi rey rek. Bu gisee sarx baax loolu lay jariñ, ndax lii mënoo ko woon a dégg ca nas ba. Kon ñiy jàng, ñi toll ci jàng, maa ngi leen di dénk ñu fonk suruux yi, nañ ci sëgg, nañ ci sëgg te di ci sonn, te buñ nangoo weesu benn baat bu ñu xamut la muy firi, buñ nangoo weesu benn baat bu ñu xamut la muy firi, ndax baat boo tëb rek boo ko xamut rek am na blocage bu muy def ci maanaa yi nga weesu. Kon ñiy toll ci jàng, maa ngi leen di dénk ñu fonk suruux yi, te bépp téere boo jàng nas ba rek na nga wut sarx ba, même yi am ay suruux yu bari fexeel ba am yépp, ndax nit ñi bokkuñu. Juróomi nit mën nañ laa léebalandoo wenn léeb, am ci ñoo gën a dégg seenu léebiin, am ci ñoo gën a dégg seenu léebiin. Kon suruux yu bari yi sax di fexeel ba am yépp nga liir leen, dana tax nga gën a dégg masala yi. Masha Allah, loolu ak laabiire la woon te ñi nga xam ne toll nañ ci jàng. Ma ngay wéy moom borom sarx ba, wa min al lawthi al mujibi lil qasamati shahadatu al adli al waxid ala muayanati al xatli. Fa in qaala al adlu amaama al qaadi inni raaytu fulanan qatalahu, xalafa awliyaau dami 50 yaminan wa xakama alxaakimu ala muqtada dalika bilqisaasi ala aljaani lilxadis almutaqaddim, lilxadis almutaqaddim. Walxadis huwa ataxalifuuna 50 yaminan wa tastaxiquuna dama saahibikum. Romboon na fi léegi. Kon bokk na ci màndarga yi tax ñu war a giñ, ndax du fu tuuma amee rek bu ñuy kii bala ñoo gëm ñu giñ, am na fu jar giñ, am fu ko jarut. Moo tax mu ne bokk na ci màndarga yi nga xam dana war ñu dëgërale ko ay giñ. Nee na seeres fee dafa waxoon ne àddale ni, waaye nag fii dañoo amul ñaari woy maando, kenn lañ am ku maando, kenn rek lañ am ku ca teg bëtam, waaye maandu na, xam nañ ci moom ay jikko yu baax, maanaam remplir na, matale na charte yiñ bëgg ci kuy seere, waaye kenn la, amuñ ci ñaar. Moom moomu wax na ci kanam ki àtte ne gis naa diw mu tiire di balu fetal, wala mu sànni ko mool, wala mu dóor koo yat, waaye kenn rek la. Boobaa nag nañ wut ci mbokki ki faatu ñu giñ 50 ngiñ yooyu, bu ko defee ñu doog caa teg la ca yoon teg. Ma ngay wéy nee na wa kadalika almajruhu aw almadrub darban shadidan in qaala dami inda fulaan aw qatalani fulaan wa sammaahu bismihi summa maata fa inna dalika lawthun yujibu alqasaam fala qasaasa ala aljaani illa. Beneen sew-sew, ki nga xam dañ ko gaañ, kiñ gaañ moo xam nuñ ko gaañe, moom moo ne diwam a gaañ, wala diw de su ma dee moo ma rey ndax moo ma def lii, daal di tudd turam. Nee na loolu màndarga la, waaye moom dong Du tax ñu def diw dara. Faaw dañuy woo ay mbokkam ñu giñ 50 giñ pour ñu dëgërale ko li yoon di sàkku ci moom. Kon mënee suta fayu mukk ci aji tooñ ji wala kiñ tuumaal, waree su koo topp ci lii ne moo ko def te amuñu màndarga mu mel noonu ba noppi teg ci ay giñ. Illa biha fala qasaasa ala al jaani illa biha. Kon mënee suta ñàkk am seere su toll ni ki dee ne diwa ma def lii, bu ma dee moo ma rey, waaye ñu teg ci giñ. Wala ki dee waxut dara, waaye gis nañ kenn ku maandu koo xam ne nee na gis naa bi mu koy tiire balu fetal, waaye kooka kenn la, benn seere rek la, te seere ñaar lañ ci bëgg, nañ ci teg ngiñ bi ndax mu mën koo dëgëral, ndax mu mën a wuutu beneen seere. Nga ba tey foofu lu am solo la. Nee na giñ nag, ni ma ko waxee woon léegi, 50 lay doon. Mbokki ki deretam tuuru ñoo koy giñ. Su fekkee nangu nañ ko giñ, ñu daal di topp seen waay la yoon teglu ñu teg ko ko. Waaye su fekkee ñoom nanguwuñu giñ, ay màndarga ya ñu am lu mu leer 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 du tax sariya sukkandiku ci ba topp kee dara. Gis nga kon màndarga yi li muy leer leer leer, sariya du ci sukkandiku ci benn ba maanaam jëfandikoo ab àtteem ci kiñ tuumaal. Faaw da ci day jël beneen bu dee benn woy seere day giñ. Bu fekkente ne kiñ gaañ moo ko wax, moo ne diwa, faaw ñu boole ci giñ, ay mbokkam danañ giñ. Benn rekk daal nga gis ne moom la ñuy nangu, mooy ki def ne mana, ki def daal bu nee mana te ba ma koy def dara daluma, sama sago laa àndal te maa ko jublu woon, lii laa bëggoon a def. Bu boobaa sariya dana doyloo ci boobu, waaye beneen bu dul boobu du doy. Sariya day bëgg beneen bu mu ko dëgërale. Bu fekkee yaa ngi ma doon topp, da nga gis ne sariya du yem mukk ci menn benn, maanaam ci menn màndarga, ci menn mbir. Boo ci génnee rek iqraar ka def ne mën a ya ci des yépp, sariya day wut lum leneen lum ca dolli, doog a jëfandikoo ab atteem ca kañ tuumaal wax ja, doog a nangu ne moo ko def. Ma ngay ñëw nag ki ni ñuy giñe. Nee na wa sifatul yamini an yaqula billahi alladi la ilaha illa hu innahu maata min jurxihi aw darbihi aw xanqihi mathalan. Ni ñuy giñe 50 giñ yooyu, gannaaw bu màndarga yooyu ñu wax amee, ñu war a giñ pour dooleele ko. Giñ li mooy kii giñ day wax ne billahi alladi la ilaha illa hu. Loolu nag baat la yoo xam ne ku ko xam doo ñeme mukk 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 def ko ci loo xam ne tegoo ci say gët. Déedéet, du doon luñ la wax, du doon luñ la wax loo, du doon luñ la wax nettali la ko. Am nettali du tax mukk ko xam ngiñ di giñ. Diwa ma ko nettali wala diwa ma ko wax, ah, wala diw mii kat doon na ko tëkku, moo ko rey ndax doon na ko tëkku. Déedéet, loolu doyut. Mën na koo tëkku ba noppi mu dee ci loxol keneen, wala mu dee ci geneen at. Doon na ko tëkku doyut ngay giñ. Hein, liñ bëgg mooy kiy giñ daa war a gis, daa war a teg ay gëtam ci la muy giñ, ndax li muy giñ daa rëy. Yàlla lay woo, Yàlla la koy seere la. Giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne benn buur amul budul moom, ne kii moo rey kii. Loolu ku koy wax war naa la nga koy wax war naa doon loo teg say gët, bu mu doon lu la kenn nettali ak loo wóolu wóolu kooka, na nga ko teg sa bët rek. Ndax boo ci tegul sa bët, mën nañ laa waxe noo xam ne ka lay wax daa bëgg nga gëm ko, mu jëfandikoo la ba nga nangoo doon seere te fekk yow tegoo ci sa bët. Man naa bañ a am, man naa bañ a. Jamono jii boo doon dem ci jamono yi ñuy àtte, boo doon dem ci àttekat yi, da ngay gis yu leer naññ, waaye ñu wëlbati ko. Gis nga léegi nit day tooñ ba noppi ñu wutal ko këyitu ku wéradi. Nit day tooñ ku dara dalut, tooñ gi di tooñ goo xam ne yoon daa diis lool ci yoon, lu metti lañ ko war a teg, waaye ña koy toppatoo, ña koy layal, ña ko ca bëgg a génne, xam nañ ne yoon du topp ko tàggoog xelam. Foofu léegi bunt la boo xam ne Ñu baree bari buñ jaaxlee rek ñu dugg fa, daa dem wutali ko kayitu ko wéradi rek. Bu ko defee ñu ne moom daa wéradi, mas nañ koo rentré mbaaw wala mas nañ koo dugal dalal xel, maanaam wérut daal. Bu ko defee mu daal di woyof tooy ci moom, ñu ne ko moom kat wérut, àndut ak xelam. Waaye seere ci sariya lu rëy la, seere lu rëy la. Bala nga koo def rikk, waaye bala ngaa nangoo seere dara, bala ngaa nangoo giñ ci dara, na doon loo teg say gët, na doon loo teg say gët. Ndax boo ko defut kat, bu ëllëgee da nga ko layoo ci sa kanam sa borom. Waaw, te foofa moom tappale amu fa. Kon waxtu waa ngi cate, 4 minute moo des ci jataay bi. Macha allahu, li ñu jotoona juróom benn way yi nga xam ne moom lañ jotoona yiir, moom lañ jotoona liir, ñaar yi rekk lañu sarxogun, ñeent yi duggaguñ ci. Wa nafsu bi nafsi bi iqraarin bada kada bi adlayni bi qatlin shahida aw bi qasaamatin bi adlayni ala ka jarxihi in aasha xatta akala. Loolu rek lañ sarxogun, li ci def lépp daanaka xanaa aw shahidin bil qatli aw xaala dami inda fulanin daa bi 50 aqsimi. Kon sarxogun na ñetti way yi, mu des yeneen ñett. Waaye ñu jàpp ne daal sharia du gaaw a gëm mbir lu mu fekkewut, xanaa ñu di ko nettal rek. Sharia du gaaw a gëm tuuma, day dajale ay mbir yoo xam ne néewaana moos ñu daje ba noppi tuuma ji du sax. Néewaana ñu daje ci tuuma kese. Tuuma mooy lu amut, tuuma mooy wax nit lu mu defut. Kon nit ki buñ ko waxee dara rek nañ ko tuddi tuuma ba keroog muy leer ne moo ko def, waaye bu ko xasee def tuddatul tuuma. Kon sharia buñ ko indilee tuuma moom du gaaw a gëm, waaye nag am na fu muy jaar, am nay gëmukaay yoo xam ne néewaana bu mu dajee ci mbir te du am. Muy sàcc, muy njaalo, muy yàqub der, muy rey nit wala muy gaañ nit, lu mën doon, bu dajalee ay gëmukaayam bañ noppi rek dana daal di xam ne lii lu am la. Kon loolu moo xajoon ci suñu waxtu. Noo ngi leen di yeesal sunu nuyu ak sunu siyaar, tey jéggalu ñëpp, tey sàkku ci Yàlla mu boole nu jéggal. Xarala gi Sëñ Ablaye Samb moo leen fi nekkaloon ci microphone bi, Sëriñ Mbàkke Mouhamad Dem di siyaare ñëpp nag, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñi ngi doon teewlu jataay bi. Mu ngi leen di siyaare bu baax, di leen won yëgguñu leen yëg, tey ñaan ci Yàlla mu boole nu tuyaaba ji. Al ilmu yarfau baytan laa imaada lahu, wal jahlu yahdimu bayta al ilmi wal adabi. Fa fus bi ilmin taish xayyan bihi abada, annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وجل جميع العلماء العاملين.